Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér. Noo ngi ñaanal bu baax sunu jàmbaar jii di sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, jiite njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér. Bu ngeen gisee jotaay bii nag, xam ne ndigal bàyyikoo na ca sang bu tedd ba Cheikh Mouhamadul Mountakha, egsi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ci jëmm ju tedd jii di sëriñ Amdi Fall, tey wuutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ndigal loolu nag mooy bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo sant njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu tuddal ko Yàlla, muy àllarba bii di ñëw ci këram Daaru Minam, ci kër Cheikh Mouhamadul Bachir. Ndigal loolu nag bi mu egsee ci sëriñ bi, sëriñ bi woo njaboot gi, woo bokk yi, fédération maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi nii toog, waa daayira Jësbul Murit lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi nii toog, waa daayira Zikrullah ñoom itam di ay tuddkatu Yàlla te ñëpp di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi nii toog. Sëriñ bi woo leen tey nag ngir am kàddu yu bëggoon a leeral ci bis bi, ngir murit yi ak mboolem kuy dégg kàddu gi mën a jëfandikoo ndigal loolu. Kon kàddu gi dañ koy jox sëriñ Daam ci ndigalal sëriñ bi mu yor kàddu sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Fall Mbenda.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Sëriñ baa ngi nuyu ñëpp, di jiital si nuyoo bi sangam bu baax ba di Cheikh Ahmadou Mountakha, di ñaan sama borom yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu mboolem njabootug sëñ Tuubaa gi rek fu nu mën ne rek, te di leen siyaare bu baax a baax. Naka noonu mi ngi nuyu mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi, muy njabootug boppam, di leen siyaare te di leen ñaanal sama borom kàttanal leen ba ndigal yi ñu mën koy jekku saa su ne. Noonu ko sëriñ Maamun waxee nag, jëwriñ yi teew danoo teew ci ndigalul sëriñ bi, ci ndigal loolu nga xam ne sëriñ bi jox jot na ko, mu bàyyi ko ci Cheikh Modou Mountakha ngir bis bu màgg boobu nga xam ne moom la ñuy waajal fee sa kër Cheikh Modou Bassir gi ci Darou Minam. Sëriñ bi waxoon ni da see bëgg a sant Yàlla sunu borom ci turu Yàlla, njukkale ko maam Cheikh Ibrahima Fall, muy bis bu màgg boo xam ne bii dafa aaje nu waajal ko ndax du lu ndaw. Looloo doon sababu sëriñ bi tànnoon ci jëwriñ yi, muy ñi nga xam ne ak njabootam lañ, ñu saytu ci njabootuk Cheikh Ibra Fall gi kuréel goo xam ne gii danañu waxtaan ci lépp lu jëm ci luy mën a ñoŋal bis boobee ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee. Njaboot googu nag ñoo teew nii ci kanamu sëriñ bi. Kon sëriñ bi mooy feddali ak di wax mboolem taalibe yi fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di wax mboolem jullit yi ak képp ku am yéene ñëw teew si. Ñii nga xam ne ñoo teew fi kanamam, sëriñ bi moo leen tànn ngir ñu taxawal ko ci lépp loo xam ne mooy tax bis boobu yi mën a mel ni ko sëriñ bi bëggee, te jubluwu ci lenn nag lu dul sëriñ bi nga xam ne sangam bi nga xam ne moo koy liggéeylu mu am ci mbégte, la mu ci yaakaar ak la mu ci séentu lépp mu am ko, ndax bu ko amee rek noonu leen ci bëgg lépp daanu ko am. Kon nag sëriñ baa nga leen di ñaanal, di ñaan liggéey bi ngeen tàbbi ci ak bismillaahi rahmaani rahim, te li ngeen ci jëf rek Yàlla dëppoo ak li nga xam ne moo gënal sëriñ bi. Kon kàddu gaa ngi noonu, sëñ bi nee na ngeen dem wéyal liggéey boobu ni nga xam ne noonu la leen ko digale, ngeen doxe ko noonu, ndax li mu ci bëgg lépp bu ko amee rek mooy sëriñ bi am mbégte ci liggéey bi, li mu ci bëgg lépp mu am ko. Kon na leen sama borom jàppale, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amin Fall, amin Fall, amin, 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 amin Fall, amin Fall,